Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.
Gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñuy xam la ne ñoo ngi ci bis yoo xam ne bis yu màgg màgg la. Xam ngeen na tey jii mooy bis bi njëkk ci weer wi ñuy wax Sul Hijja, muy bis boo xam ne moo tàmbali fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi jiitu ci weer wi, muy fukki fan yu bari ay ngëneel. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam fonk lu ko lool, daan ko soñña lu bari ci xeetam wi ngir ñu fonk ko. Muy fukki fan yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nan ne mooy fukki fan yi gën ci at mi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne kenn ku nekk ci yéen su weer wi teroo, nga xam ne muy benn fanu tey, nee na ta nga am yéeney tabaski, fas yéene jënd am tabaski, tabaskee ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na na nga néggandiku soo naroon a dagg say we nga bàyyi ba bisu tabaski. Su fekkee ne danga naroon a wat sa kawarit nga bàyyi ba julli ba noppi, ba rey sam tabaski ba julli rey sam tabaski ba pare, sooga lelli say we, sooga dagg sa kawar. Loolu hadiis la boo xam ne ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam la jóge. Ñu ngi koy fàttali nit ñi bu baax a baax. Koo xam ne nag fas yéene woo tabaski wala amoo loo tabaski, loola wàññiwul dara. Waxtu woo bëggee lelliku wala nga watu mën nga ko. Waaye koo xam ne daal am nga yéeney tabaski, nga xam ne yaa jënd sam xar, yéene rey xar ma ngir tabaski, yonente bi daana tere nga wat sa kawar wala ngay dagg say we te rendi woo sa add yu sa tabaski moomu ba noppi. Mbokk julli yi, xeemeem leen jëm ci fukki fan yii ñu nekk, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam xeemee moloon xeetam wi te fonkuloo leen woon ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na amut benn bis boo xam ne gën naa màgg ca Yàlla ñu jaamu ko ca lu raw fukki fan yii nga xam ne moom la ñuy sóobu. Xanaa lu dul koor gi nga xam ne danga koo koor muy sahru Ramadan, waaye lu dul lool rek nga woor ci weer wi moo gën nga woor ci weneen weer wu dul wii, muy fukki, rawatina nag fukk yu njëkk yi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp koo xamante ne nii woor nga ci bis boo ci woor, tuyaaba ja na nga koy mën a méngaleel mooy nga woor am at mu mat sëkk. Benn bis boo ci woor am nga màndaxe bi, buñ ko doon màndaxe mooy pay ga nga cay am mooy payuk at mu mat sëkk. Kon loolu am na solo. Nee na waxtu woo ci taxawee guddi it naafila ci fukki fan yu njëkk yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na am nga ci daraja ju toll ne ku taxaw laylatul xadar. Kon kat lu ama am solo la, nga xayru min alfi sahri. Mu ne amut benn bis boo xam ne gën naa màgg ci Yàlla wala Yàlla gën koo fonk ci nit ki jëf ci jëf ju baax lu mel ne nga jëf ko ci fukki fan yi ñu nekk. Moom daal la ca nekk ci aw yiw ak na ko borom bi fonke ak na mu bëgge ko def lu baax ci waxtu yépp ak ci bis yépp, waaye bis yi daal moom mooy la gënal sun borom subhaanahu wa taala. Kon na ngeen di baril di ci tudd Yàlla, di ko ci sàbbaal, di kàbbar kàbbar yu bari ci fukki fan yi ñu nekk. Ndax kat bépp jëf boo xam ne jëf nga ko ci, jëf ja dañu koy ful bam tolloog 700 yiw. Benn yiw, benn jëf boo ci jëf moom lan la koy fulal. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam it digle woon na lool sun àggee ca juróom-ñeenti fan ya, te mooy bisu yawma Arafa, mooy bis ba ñiy aj Màkka di taxaw ca Arafa.
Bis boobu it sopp nañ ku ko woor lool. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ne nii woor nga ko, at ma génn jéggal nañ la ko say bàkkaar, waaye at ma ngay jublu it sun borom du la ci bindal bàkkaar. Kon daana xeemam loo woorlu yow ma xarafa boobu. Yow ma xarafa nag bu dee ci sun réew mi ak ni ci weer wi doxe, nga xam ne daanaka ñu bari duñ ci mën a dëppoo ci ne tey la benn fan wala tey la ñaari fan. Wante mel na ne ñun sunu premier jour ci weer yi mooy tey, ndax ban ko séenoo séentu bu njëkk gisuñu ko, ñu jàpp suñu lim tey. Waaye bu dee Arabie Saoudi ga nga xam ne fa la ñuy aja moom, tey la seen ñaari fan, ñoom gis nañ weer yi barki démb. Kon ñoom dafa mel ne ajjuma bii di ñëw mooy bis ba xujaaj yi taxaw xarafa. Bu fekkonte ne ñoo bokk nag, kon yow ma xarafa dafay doon gaawu bu dimanche ñu tabaski. Wante dafay mel ne kon ren ak wuute am na ci, ndax bu dee ca Màkka moom ajjuma ja mooy seen bisu xarafa, te bis boobu nag la yonente bi wax nañ ko woor. Kon ku ko man bu ajjuma yi tey di delsee, man ngaa jàpp ne mooy yow ma xarafa, nga fas yéene koo woor. Bu ko defee bu gaawu baa ñu xëy dimanche di suñ julli ñun. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nañuy bari ay ñaan lool ci fukki fan yii, wante rawatina bis boobu nag di yow ma xarafa. Yow ma xarafa moom dafa soññe bu baax a baax a baax nit ñi di ca ñaan seeni aajo, ndax yonente bi nee na li gën ci li nit kiy ñaan Yàlla, kenn ñaanut ci bis bu toll ne yow ma xarafa. Nee na képp ku am aajo ak lu aajo ji rëy rëy ak yittey jamono, nee na nga bàyyi bay ñiy aj taxaw xarafa, nga ak yow foo mën a nekk ci àdduna bi nga jàpp ba set, dugg sab néeg ànd ak koor, nga tàllal say loxo ñaan. Yonente bi nee na ñaan googee sun borom du ko delloo mukk, ci ñaan yi ni nangu la bokk. Kon ñoo ngi bàyyiloo xel nit ñi bu bis boobaa muy ajjuma jiinu jëm, lu waay am ci yitte ay àdduna ak ittey ëllëg, te yépp borom bi mooy ki ko mën a faj, nga tàllal borom bi sa loxo ñaan ko ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bis la boo xam ne kenn du ci delloo ñaan. Yonente bi nee na li gën nag ci li may nga xam ne moom laay wax man ci bis yu mel noonu ak bis yu dul yooyu nga xam ne mooy li ma baaxoo wax, te yonente ya ma jiitu woon it daawuñu wax lu weesu loola, mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na baat yooyu day man mooy la ma gënal di ko wax ci sama làmmiñ, te yonente ya ma jiitu woon it lool rek lan doon saxoo di ko wax. Kon daal ñoo ngi bàyyi loo xel bokk yi, di soññ sun bopp, di soññ bokki jullit yépp ci bis yi ñu nekk na bis yu màgg màgg la, yu lislaam fonk la. Mooy bis yi nga xam ne ñay aj ña nga ca dëkk bu sell boobee di def seen ponk islaam. Buñ ci amee 9 fan ñu dem taxaw xarafa, daanaka bu boobaa aj bi di daal di mat, ndax alxajju yawma xarafa. Su ko defee lañ cay tegaat du bari, ñu commencé dellu si waat. Ñoo ngi ñaan ña fa nekk ñépp tey aj, sun boroom nangul leen seenu xaj, ndax xaj gu nangu kat yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na dara du pay ga lu dul aljana. Ñuy soññ bokk yi ci bis bi nga xam ne moom la ñuy jublu, muy bisu tabaski, di bis boo xam ne sunna la su feddaliku ci lislaam, te ki ko sun boroom jaarale ci moom ñépp dëppoo nañ ci ne mboolam ñuy woote tawhid mooy seen baay, muy yonente Yàlla Ibrahim. Xam ngeen ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam jaamub Yàlla la di yonenteem, innahu kaana siddiqan nabiyya, ku dëggu la woon, te it yonent ndawul borom bi la woon subhanahu wa taala. Waaye la gën a yéeme ci moom mooy mboolam ñuy woote tawhid, Ibrahima moomu mooy seen baay ci tawhid, ndax àgg na ci àgguwaay boo xam ne mësuñoo gis kenn ko ca àgg. Ndax moom kat examen yi ko borom bi tegal yépp pour tester ne gëm na Yàlla wala am na lu mu ko booleel, Ibrahima moom dafa examen, moom dafa admis examen yooya. Fu ne ji borom bi nattu na ko fa jaar faak moom, waaye mujj na xam ne Ibrahima kat xolam bi kenn nekku ca kudul Yàlla, boolewut ak Yàlla dara. Moo tax sun borom tabaraka wa taala jaar ak moom ci examen bii nga xam ne moo waral lii, muy rendiloo ko doomam. Loola nag su fekkonte ne nii mbir la mu antu woon, tey jii suñ waxee na tabaskee ngi jub, Jàpp naa ne kenn ku ne da nga tal leneen lu dul di figuré wu wala di wax ne bis baa ngi ñëw nga di ca kontaan, ndax daf lay wóor ne kon su agsee kenn ci say njaboot ngay jël rey ko. Bu fekkonte ne loolee Ibrahima sun boroom seetaanoon na ba paaka ba bam dawee ca putub doom ja, ndax fam na paaka ba ba teg ko ca ngir xam ne Yàllaa ko ko sant, wante yërmaandey borom bi subhaanahu wa taala dabtal ko, wutal ko fa am xar. Moo tax ñu ci rey am xar. Waaye su fekkonte ne Yàlla seetaan na ba bam rendi doom jakat, tey jii bu tabaski ñëwee boroom kër bu nekk da nga tiit, da nga jaaxle, ndax kenn ci say njaboot ngay jël war koo ren di jaamoo ko Yàlla. Te bu boobaa it ci la ñuy xool ñi gëm Yàlla ak ñi nga xam ne gëmuñu ko. Kon ci yërmaandey borom bi ca la ko dabtale, teg fa am xaaf mu rendi ba mu siggee gis ne am xar la ko Yàlla. Waaye Ibrahima ba muy teg paaka ba bay rey, moom jàpp na ne doom ja lay rendi. Xam ngeen googu ngëm Yàlla, ngëm Yàlla gu foor a foor la goo xam ne kenn ko ci àgg gu nag suñ borom amul. Moo tax Ibrahima examen yim jaar ak Yàlla yépp daf koo at mi. Moo tax suñ borom nag xëy na ko jàpp naa la ngay sama xarit. Moom rek la Yàlla def ab xarit, ndax Yàlla kat bala laa defub xarit moom dana da nga aw ci da nga dana la Jaara ci jaarowaay yoo xam ne dana dem ba yëg ne yow mii kenn nekkutut ci sa xol bi ku dul moom. Foofee nag la jaar. Xam ngeen ne kër Ibrahima moom kërug tawhiid la, ndax Ibrahima su fekkonte ne dafa gis loolee ko borom bi sant, ndax ku ne xam na ne géntu yonent moom waxyu la, waaye ba mu xëyee wax ko, su doom ja bokkoon ci doomit jamono jii, doom ja mën naa gàntal, waaye da ngay gis na doom ja nangu na la ko baay ba wax. Loola it ñu war cee jàngat ñun doomi jamono yi tey jii ci déglu ndigalul wayjur, ndax mënoon na koo gàntal, te bu boobaa it kon Ibrahima pexem ngëm yàllaam dana am, waaye pour mu matal ko du mën a yomb. Wante ñu xam ne soxna sa jur doom ca it soxna la soo xam ne moom it ku fees dell ak tawhiid la, ndax ba ko ko Ibrahima xamalee moom it daf caa ànd xamal ko ne su dee sa borooma la ko wax, jëfal lim la wax. Kon kër la goo xam ne ña fa nekk ñëpp tawhiid lañ doon dund. Soxna sa daf koo dund, doom jam waroon de dem rey ko daf koo dund. Moo tax sun boroom nag fonku leen, faye leen lim leen faye tey ba tey fi mu toll nii jeexit yi nekk Makka jëfi Ibrahima ko waral ak barkeem bu jëfam joojee barkeel, moom la Yàlla faye tey loolee. Jeexital yi nekk Makka yépp jëfi Ibrahima la alayhi salaatu wasalaam ak doomam ji ak soxnaam soosee. Kon ñoo ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala mboolem julli ji ñañu jéem a rey yonante boobu di yonante Yàlla Ibrahim, ndax alayhi salaatu wasalaam kat li muy màgg-màgg yu Ibrahima rek la ko Yàlla royloo. Moom la ko ne ittabih millata Ibrahim, ndax moom kat xañ yoon wam jaaroon wu jub la te wu ma gërëm la man sun borom. Moo tax ñu tudde ko ne mooy bàyyi yonante yi, waaye mooy bàyyi ñuy dund tawhiid ñëpp. Kon nag kooka mooy ki waral tabaski. Kon nañu ca dégge tawhiid te muy gëm Yàlla, waaye nañu ca jànge dégg ndigalul waajur yi ci lépp loo xamante waajur ma ngi la koy digal ci loo xam ne ci Yàlla la bawoon, te waajur du digal doomam jàpp naa ne lu dul la Yàlla digle. Loola na ca doom ya farlu bu baax te di leen jox ndoppug di dégg lan leen di digal, tey fas yéenee jaar fan leen di jaarloo, ndax loola mooy solos bu tabaski ñëwee ñu yëg ne ña ngay def la borom bi subhaanahu wa taala bëggoon ca jaamam boobee, te kooki am ko ci waa këram. Loola it kenn boroom kër bu nekk war ngaa ñaan sun borom am ko ci sa njaboot, muy déggal goo gi waa kër Ibrahima déggaloon Ibrahim, muy lu ama am solo. Kon nag ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp te bañ koo jàppe rek bis boo xam ne dañuy ëpplante, ma ëppum xar wala ma gën a kii, yooyu amul solo. Loolu taxutoon tabaski jóg. Sun borom moom amul solo ci ndawal gi ak yàpp wu bari. Yàlla la ko ca amal solo mooy ragal Yàlla ga. Lan yanaala Allaha luhumuha wala dima walakin yanaaluhu taqwa. Kon nañu fab ragal Yàlla googee ca Ibrahima jële woon, ñu jële ko ci ñun ñii di ay njabootam, di xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee bu ñëwee ñu def ko te Yàlla rek a tax, bañ caa wane benn ngistal, xam ne lii jëf la joo xam ne Yàlla moo baax ci yërmandeem mu amee nii, waaye su amee woon nee ma wax itam noonee rek laf koy fas yéenee jëfe. Te bu boobaa danañ xam ñi gëm Yàlla ak ñi ko gëmul, ndax yaakaar naa jël sa doom tiim ko di rendi moom ñi am tawhiid jooju bariwul, wante yërmande Yàlla ak xam gi mu xam jaamam ñi moo tax mu wuutal ko fa am xaaf, ba bu ñëwee kenn ku ne war a wutim xar rey ko. Kon xar moom mii ngay wuti na nga xam ne sa doom lan la ko wuutale, doom joojee lañ jël wuute la ko xar ma. Bu ko defee nga def ko ci pas-pas bu sell, def ko ci ragal Yàlla, Lépp luy ngistal nga dàq ko ca bam set, te Yàlla rekk tax nga def ko, te képp koo ko mën a defaaleel te Yàlla tax nga defaaleel ko ko, te xam ne aw yiw rekk la lay jural bu ëllëgee. Allahuma la tatax lana sanban illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa xadaytahu, wala maridan illa safaytahu, wala mubtala illa haafaytahu, wala daalan illa hadaytahu, wala xaa'iban illa raddadtahu, wala masluman illa nasartahu, wala asiran illa fakkaktahu, wala mayitan illa rahimtahu, wala haajatan lana fiha salaahun wa laka fiha ridan illa xadaytaha wa yasartaha bifadlika ya akramal akramin. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.